Jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun, mbokku internet yu 5M TV Sénégal. Jaa ngeen jëf ci teewlu bi. Jaajëfal nañ leen, mbokku internet yu 5M TV Sénégal. Amati mbégte ak bànneex di ànd ak yéen di leen dégtal xibaar yi lee. Thiendella Fall moom la mu fësal mooy rek bokk na ci kon mu ni jotul benn rek lu ñeel wàllu rek loo xam ni mën nañu wax ni tey jilee li moo waral mbir mi ginnaaw rek kon état bu Sénégal la mu daal di def jëm ci recours bile. Mu ni moom kon kile di Thiendella Fall daal dinay fësal ginnaaw moom mi nga xam ni moo jiite nag Direction générale des élections, wax kon addu jëm ci mbir mu ni Ousmane Sonko lu ñeel kon élection yi le fi mu nekk nii. Loolee dañuy xool kon ndax mandataire am bi moom jëluñu ko benn yoon, rawatina huissier bi nga xam ni kon ànd nag moom, ñu ni kon duñ ko jox nag bile fiche. Collectif bi sax ñoom la ñu wax kon jamono ji bañ ci gàntal bi nga xam ni kon gàntal nañ ko lu ñeel fiche parrainage bi ki di Ousmane Sonko. Ña ngay fàttali kon ñu ni du moom directeur général des élections rek moom mbir mi kay dañ ko teg ci loxoom rek te ca kaw lay daal di jógee, maanaam constitution bi kay moo war a saytu nag lu ñu mel. Ginnaaw dogal bi wàcc na article 47 bu code électoral, la mu gën a fësal kon ci mbir mi jamono ji bokk na ci wàllu fiche électorale bi. Kon na mu gën a gaawee war nañ koo mën a joxe rek laata nag ñuy weesu nag bilee nag jamono. Ca noonu itam ñi nga xam ne ñoom ñooy layal Ousmane Sonko sàkku nañu kon kuréel gi daal di joxe nag fi mu nekk ni lu ñeel jëm rek ci li nga xam ne nag moom mooy fiche yi, ndax tribunal d'instance bu Ziguinchor daal dina koy fësal te loolee kon bokk na ci li ñuy xaarandi jëm ci ñoom. Ginnaaw fi mu nekk nii bañ nañu lànk kaare kon ba tëdd ca naaj ba jëm rek ci article 106 bu code pénal bi. Kon ñu ni dafa mel ni kon saytuwuñ ko, ndax bu fekkoon saytu nañ ko kon li nu mel dinañ ko joxe bu yàgg. Mu mel ni collectif bu avocat Ousmane Sonko yi sax nag ñoo daal di yëkkati kàddu yi. Juan Branco avocat la buy layal Ousmane Sonko, mu ni kon ginnaaw li nga xam ni jamono ji mi ngi koy daal di dund, di fàttali itam jëm rek ci suñu àq ak suñu yelleef jëm ci réew mi, waaye itam jëm ci wàllu autorité administrative bi lee, ndax boo xoolee article 36 bu loi organique 2017 09 jëm rek ci Cour suprême ak texte bi tey ni mu doxalee, mu ni kon dogal boobee nga xam ni kon jëlee nañ ko ca tribunal bu Ziguinchor, mu ni kon lu war a am la tey jile. Kon fi mu nekk nii loolee dañ ko war a wëyal bu baax a baax, waaye nag ginnaaw li nga xam ni kon gis nañ ko, leneen kay lañ fi indi wala leneen kon lañ fi bëgg indi, te bu ñu moywul kon loolee seen gàcce rek lay daal di doon.